Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa mawala. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri, inna linsaana la fi xusri, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Infos Rewmi, di nuyu kilifa gi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp mi, Sëriñ Babacar Ndiaye Soda, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Fallou, xam naa loolu gën leeraloon nga ko ci say émission yi passé, waaye nag leeralaat day gën a baax. Mooy sëñ Fallou Niang, Jaysun bi, dàkkantal bi, lan moo ko waral Jaysun bi?
Waaw, loolu de moom xëy na kuñ dajal ku nekk danga ñu ko laaj, ndax xëy na baat bi xëy na daa xaw a diis ñoom. Waaye Jaysun moom, li ñu leen bëgg leeral rek mooy Jaysun, baatub Jaysun ab adad la. Jaysun, jiim ñett lay firi, yaa 10, siin gi 300, muy Jaysun. Am na ñoo xam ne Jaysun la ñuy wax, bu dee Jaysun nag day nekk 1013, waaye Jaysun mu nekk 313. Li tax ñu koy wooyee nag mooy Jaysun moom, li ñu ci mën a leeral mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ko doon jàppale ca xare Badar, ñooñu 313 mooy li mu ahlu Badrin. Buñ ci jógee tamit, wa adadu rusuli, Sëriñ Tuubaa jàngal nañu wa adadu rusuli jiimun summa yaa ba'duhuma mahmalu sinin fahiya. Nee na li mu yonente yi 313. Bu ñu waxee yonente yi nag, am na ñoo xam ne maanaam ay anbiya lañ. Waam anbiya yeeg saalihiin yeeg yëpp, bu ñu leen dajalee faxakadun lañ, faxakadun minal ulufi yaa rajul. Loolu la jàngale foofu, muy 100,000 ak 20,004. Waaye nag ñi nga xam ne suñu borom tànn leen, subhaanahu wa taala tànn leen, def leen ay mursal, mooy yónn leen, ñun 313. Waaye ñun nag li tax ñu ñuy tuddee Jaysun mooy dañoo am ay secret yoo xam ne Yàlla dafa dogal dañ ko gëstu ba xam ko, te lépp nuñ bëgg ñu woowee ñu ko rek, loola lañ cey def. Ak nit ñi tamit, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu jëflante ak ñoom, Yàlla dogal ñu am ci ay secret, ñu jël Jaysun, Sëñ Fallu nag Jaysun dugal ci loolu. Nga xam ne ñu bëree bëri ñoo xam ne xamuñ suñ tur, boo leen laajoon Tuubaa ba fa demoon di laajte suñ tur, duñ ko xam. Waaye foo ne Jaysun rek xam nañ ñu. Waaw, loolu dogalub Yàlla la. Am na yoo xam ne nag suñ diggante ak suñu borom la, duñ ci mën a leeral dëgg-dëgg. Waaye li ñu la mën a leeral daal mooy li tax ñu naan Jaysun daal mooy dafa am ay secret yoo xam ne Yàlla dogal na jàng nañ ko, xam ko. Nuñ bëgg ñu woowee ñu, buñ bëggoon ñu woowee ñu Ibra sax moom la, buñ ko defee ñu woowee ñu ko. Yàlla dogal nag ñu bëgg ñu woowee ñu Jaysun, Sëñ Fallu nag Jaysun, ñu jël tur def ko ci, ñëpp duñu ko wooyee. Moo tax foo taxaw boo ne Jaysun moom xam nañu bu baax a baax. Tuubaa gi foo taxaw foo ne Jaysun xam nañu bu baax a baax, incha Allah.
Sëñ Fallou, dañuy njëkkanteeg waxtu bi. Buñ xoolee jamono, daanaka xewoon na fi sax ci ginnaaw, mooy ñi nga xam ne si dañuy faral di taal seen bopp. Waaye léegi dafa mel ni dellusiwaat na, parce que fan yi rek am na ku ko defaat pale ba ñàkk bakkanam. Mu mel ne loolu lu bari la léegi ci jamono, taal boppam yooyu, lan moo koy waral?
Xam nga foofu li ñu ci mën a waxtaan mooy leeral naa ko ci seeni waxtaan yu bëree bëri yoo xam ne fekk si ngeen ma Tuubaa, fekk si ma fa ma dëkk muy Cité Fadia. Maanaam dafa am lu xew léegi, mooy jamono ji léegi nit ñi, jinne yi ñoo dëkkoon ci biñ njëkkee nekk ci àddina. Suñu borom subhaanahu wa taala dafa wàcc ay malaayika bi ñu demee di yàq, mala jinne yi bi ñu daan nekk fii di yàq ak di rayante ci seen biir, di def jëf yu ñaaw, Yàlla dafa yebal ay malaayika ñu wàcc dàq leen. Bi ñu leen dàqee nag, jinne yi dañoo tasaaroo, ñii dëkk ci dex yi, ñii dëkk ci géej yi, ñii dëkk ci ron tabax yi, ñii dëkk ci ron xeer yi. Bu ko defee léegi nag kenn ku nekk xam na ne li xew léegi mooy jinne yi léegi mën nañ ne nit ñi fekk si na lañ fa dëkk, dëkk ak ñoom. Mooy waral yu bëri bëri nit di ko def te du ko tey. Da ngay gis koo xam ne day xaru bu bëri bi, da ngay gis xar bu bëree bëri bu am, da ngay gis ne fi nga koy faral di gisee mooy foo gis rek maanaam ñu tabax fa dara rek, da nga gis ne jamono yooyu ay accident yu bëri bëri dafay faral di am ak yu bëri bëri, ndax jinne yi buñ dàqee, buñ amul fuñ dëkk, ci mbedd yi la ñu dëkk. Te jinne moom oto bu ko romb daanu moom kenn mënu ci dara. Mooy waral accident yi am ci autoroute yu mel noonu, da nga koy gis lu bëree bëri. Autoroute yi ci jamono yi ci ginnaaw, waaw, jamono yu nekk yaa ngi fay gis ay nit, yaa ngi gis ay nit di taal seen bopp, ndax jinne yi dañoo dem ba maanaam dëkk seen nit ñi, nga xam ne dañoo dem ba dëkk ak nit ñi. Mooy waral léeg-léeg nga gis koo xam ne day jël ak buum, dara du ko dal, ñëpp di ko gis, mu xëy suba nga gis xëy suba rek ñu gis ko mu takk buum xaru. Ñu naan lu ko dal, dañ koo def lii, dañ koo def laa, daa am lu ko metti, fekk amul lu ko metti. Jinne ci boppam mooy dugg ci xolam, nekk fa di ko tegu naqar, naqar wu nag naa ko defal nangam. Nit jinne li tax mu doy war mooy bu duggee ci yow da lay def loo xam ne force da nga koy def te doo ko sañ bañ. Mooy waral léeg-léeg nga gis koo xam ne day foyee boppam, bu ko defee ba noppi day toog di jooy, waaye bu ko defee ba noppi rek jinne ji daw na, xelam ñëwaat, mu tëdd di jooy. Loolu di koy waral dafa bëri. Nit ki xaroo tamit, bu fekkoon dafa bi mu xaroo ba noppi ba faatu ba noppi dafa ñëwaat, da koy réccu, waaye du ko mën a réccu ndax faatu na ba dem. Ku faatu ba dem moom sa réccu moom nit ñi mënuñ koo xam. Waaye ñi nga xam ne ñëpp ñoo dem te buntu pale bi di taal seen bopp, buñ pare woon, bu fekkoon dekki nañ ñëwaat, dañ koy réccu. Li leen koy defoon nag muy ay jinne moo leen koy def loo. Am na ci loo xam ne tamit ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal xëy na seenu ngëm-ngëm soriwut, am na ñoo xam ne bu ñu ko defee mën nañoo dem def lu mel ni wàllu xam-xam yoo xam ne day tax nit ñi di daal seen bopp. Am na ñoo xam ne dañuy wàllu sacrifice la, am na ñoo xam ne dañuy fekk jigéen gu tollu diggante ñu raay ko biir ba yàqu.
Am ñoo xam ne dañuy laaj ay liir, loolu naa la ko leeral, mooy lu sacrifice. Am na ñoo xam ne ab téere la ñu jël jox ko, mooy ñu di wër ci xew yi, nga xam ne bu ñu ko takkee rek, xew wu ñu dem, bu ñu gisee liir ba rek, bu ñu ko raayee rek, riir ba day tëdd, géej ñu commencé fuur, ñu naan ko wàllee. Loolu mooy waral, waaw, loolu.
Loolu nag bëgg naa ñu taxaw ci, ndax li nga wax ni xam-xam la, ndax damay faral di dégg ñu ne dafa am xeetu kii boo xam ne si wàlle la tudd, maanaam day lay liir. Mu mel ne dañ naan ñi wut alal ñoom ñoo koy faral di jëfandikoo. Loolu ndax mën nga ma koo leer?
Waaw, loolu xam nga jinne moom day koo xam ne jinne, nit ñi dañoo jàpp ne jinne dafa mat, waaye jinne matut, doomu aadama lay mottali ko. Moo tax nit bu doyee nag, laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiimin, Yàlla suñu borom dafa bindee doomu aadama noo xam ne dafa mat. Léegi amut moom doomu aadama bi bu nekk melee ni mu war a mel, amut dara luy manqué ci moom. Waaye jinne nag dafa am lu manqué loo xam ne mënu koo am. Léegi loolu nag ci doomu aadama la ko mën a mottali ko. Léegi nag ki nga xam ne moom dafa doyadi ak doyadam da ko jàpp ba mu bëgg alal, dem di diglanteeg ay jinne ngir am alal. Jinne yi nag li ñu koy teg mooy li ñu manqué mënuñ ko am ci doomam moom, loolu la ñu koy wutloo. Mooy waral léeg-léeg nga gis loo xam ne ab téere lay doon, ki la koy defal ci xam-xam yu ñuul lay jëfandikoo, day ñëw jox la téere na la takk ko, dem ci lu ma juróom-ñaari xew, boo demee fexe ba gis liir ba. Man am na ñoo xam ne sax duñ ko laal, dañ koy xool rek, buñ nee ba gis fa liir ba nekk. Mooy waral ñi nga xam ne xam nañ cosaan dëgg-dëgg, buñ dee ngénte, bàjjani ndaw si wala yaayi ndaw si ju ndaw moo ñëw téye liir bi, nga xam ne ku mu xamul néeg ba liir bi dugg moom, ku mu xamul dafa dugg. Yooyu day am. Bu ko defee loolu nag, kooku bu ñëwee ba gis liir bi wala mu laal ko rek, da ngay gis bu ngoonee rek liir bi gémmiñ gi day commencé fuur, ñu naan daan nangam ak daan nangam, fekk loola la. Bu ñu xëyee muy faatu. Ndax loolu moom bu fekkee Yàlla dogal, am na ñoo xam ne nag bu dee Yàlla dogal ñu am xam-xam, doon bokk ci famille yoo xam ne famille xam-xam lañu doon, loolu lépp dañ koy teel a bàyyi xel. Bu ko defee dañ koy wutal téere boo xam ne téere bu wàlla lay doon, nga xam ne téere boobu moom bu ko takkee, bu ñu ko ko takkalee, am na téere bu ñu def boo xam ne jigéen gi bu tollu diggante dañ ko jox mu takk ko, dana mucc ci jàmm. Te bu muccee, maanaam téere boobu bu ñu ko takkalee dañu bu dee góor la, ci tànku càmmoñ, ci tànku ndeyjoor bi lañ koy takk, bu dee jigéen ci tànku càmmoñ bi, kooku feebar yooyu Yàlla dana ko ci musal, kenn mënu ko kii, waaw. Saa waaye loolu daal am na, mooy ñi nga xam ne dañuy dem di taal seen bopp nag, ñooñu moom duñ ko tey.
Su boobaa liir yi dafa am nun la koy sase, comme ñu ne la juróom-ñaari liir, dafa am nombre liir wala xeet yooyu?
Waaw, liir gi moom yow li ci am solo rek mooy téere bi moom, xam nga xam-xam mi ngi mel ni man mi toog fii, am ku nekk bitim réew, maanaam mook jàpp soxnaam ñu am jafe-jafe, man du ma ko yónnee téere, du ma ko yónnee dara, fii ma toog laa toll defal ko. Xam-xam noonu la def, dafa am yuy dem yoo xam ne mooy faj loola. Boo ko defee ñoom yow nangul rek, boo nangoo rek yow dugg nga ci mbir mi. Mooy boo nangoo ne maam nangu naa faat juróom-ñaari bakkani liir, ñoom bu ñu la joxee téere bi nga wut ko la ko takkal, nga takk ko dem, mu takk ko dem. Bu ko takkee yow téere bi moom na nekk, bu defee téere boobu nag yow dafa am noo koy jël, am noo koy jëfandikoo. Bu ko defee nag mooy waral yooyu noonu, yooyu ay xam-xam la yoo xam ne xëy na duñ ko mën a leer, waaye bëri na yu am daal nit ñi tëyuñ ko, mooy ñiy taal seen bopp, ñi nga xam ne dañuy xaru, ndax loolu moom kenn du ko tey di ko def.
Mooy solution bi?
Waaw, solution bi mooy ñaan Yàlla, ñaan dellu ci Yàlla, ñaan Yàlla bu baax a baax. Ñi tamit xam nga mag ñi dafa am ay xam-xam cosaan yu ñu fi bàyyi woon, mooy dañ la daa aaye nga tàngal ndox tuur ko ci suuf. Dañ la daa aaye nga dugg ci diggante ñaari, nga dox ci sën njolloor. Dañ la daa aaye nga dugg ci diggante bu xat, lu mel ni diggante ñaari poto lamp wala diggante ñaari miir yu xat wala yu mel noonu. Dañ la daa aaye tamit ñaari jigéen séq la. Loolu lépp dañ koy aaye. Am na ñoo xam ne kenn du leen ko tax def ci àdduna. Ñaari jigéen séq la, yooyu yeneen la yoo xam ne ay secret la, yooyu duñ ko mën a leeral, waaye yooyu yëpp Waaw, loolu jariñoo gi mooy lu rek, comme que nañ ko moytu rek.
Tey damaa bëgg sama gars yi jariñoo ci.
Bu ko defee xëy na am na ñoo xam ne man buñ koy mën naa leen ko leeral, xëy na naa la ko leeral. Waaye dox diggante ñaari jigéen séq la moom, yooyu mag ñi dañ ko daa aaye. Tàngal ndox tamit tuur ko ci suuf, ndax dañoo wax ne foo lakkee doomi jinne, jinne dana fayu. Te jinne buy fayu du fayu rek yam ci, day fayu fayuwaat. Am na ñoo xam ne dañoo lakk doomi jinne, moo tax seen doom day doom ju ñu am mu lakk. Yooyu da nga koy seetlu boo demee ci nit ñi nga laaj leen, am na ñoo xam ne doom ju mu am dana lakk balaa màgg.
Kon tàngal ndox ba mu tàng nga sotti ko ci.
De mag ñi daawuñu ko def, te loolu waaw, ñu ngi am xam-xam yoo xam ne nit ki bu waree toll ci góor, dugg néegu góor, dafa am ñu ko daa defaral mu ay téere yu daa takk, mu yor ko ànd ak moom ba nekk mag. Yooyu yëpp di ko aar, di ko sàmm. Am koo xam ne maanaam bu demee ba war a takk soxna, bu ñu waxee boo muy muslu ci seytaane, allahumma jannibna seytaane wa jannibi seytaane ma razaqtana. Yooyu am na ñoo xam ne mënuñu koo jàng, bu ko defee mag ñi dañu leen daa bindal ay téere ñu di ko takk di sëy ak seen soxna. Mooy waral buñ dee sëy seytaane dafa bëri doole. Yooyu yëpp yonent bi da koo jàngale woon pour booy dugg ci wanag waxal lii, booy génn waxal lii, booy dugg ci jàkka waxal lii, booy tëdd guddi waxal lii, boo tëddee na nga léemoo lii. Ndax seytaane yi dañoo dëkk ak nit ñi. Seytaane di jinne mën naa ñëw ci néeg bi ñu nekk nii, mu am fi immeuble, am fi njabootam, nekk fi, te ñun duñ ko gis. Ndax Alxuraan moo ñu ko jàngal: innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatina awliyaa lillazina la yu'minun. Mooy ki gëmul Yàlla moom, seytaane mooy nekk kilifa am. Ndax suñu borom am na fi mu wax ne maanaam su wàllu yi ci boppam, seytaane yi dañoo am ay wàllu yu seytaane, maanaam nga xam ne ñoom boo leen toppee rek ay yëf la ñu. Dama teewlu aaya bi fi mu ko waxee ci Alxuraan, waaye am na fu mu ko wax suñu borom, maanaam am na fu suñu borom subhaanahu wa taala di wax ne seytaane yi maanaam dañoo am ay wàlliyu, comme ni nit ñi amee wàlliyu. Li wàlliyu nit, wàlliyu doomu aadama lu man rek, wàlliyu Yàlla lu man rek, wàlliyu seytaane mën na ko. Boo ko defee loolu nag, waaye différence boobu, ki Yàlla dimbale mu am xam-xam, mu mën a xam ne kii wàlliyu Yàlla la wala wàlliyu seytaane la. Ndax lu wàlliyu Yàlla wi man rek, wàlliyu seytaane mën na ko. Léegi nag li la ci mën a musal mooy Ñu ñaan Yàlla dellu ci Yàlla. Xam-xam yi fi mag ñi bàyyi woon, ñu jël ko jëfandikoo ko. Bu ñu ko defee rek, bu soobee suñu borom, Yàlla dana dogal moom danañ mucc ci jàmm ak salaam. Ndax jinne yi moom fi mu toll nii wàcc nañ te ñu ngi jox. Am na ñoo xam ne tamit yeneen i sëriñ la ñu doon yoo xam ne dañu jógee ci yeneen dëkk ñëw. Bu ñu ñëwee ñoom ay xam-xamu yu ñuul, ay xam-xami jinne la ñuy jëfandikoo. Bu ñëwee dañuy ñëw àndaale ak seen i jinne, te ñoom li ñu leen def la mooy lu bot naka su dul noonu. Te wàllu jinne day lu doy waar loo xam ne boo ci xasee ba dugg, pour nga génn ci doo doon jafe-jafe. Am na ay jinne yoo xam ne nag ku ànd ak ñoom mën ngaa am benn jafe, mën ngaa bañ a am benn jafe-jafe, ndax ñoom lu baax la ñu def, ndax dañoo gëm Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam am na ay jinne yu jébbal woon nañ ci moom, ndax wax ne bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Bu ko defee yooyu nag, maanaam nit ki faaw mu xam ko, xam ne jinne yi dañoo wàcc ci àdduna bi jaxasoo nit ñi. Képp ko xam ne nag aaruwoo wala meloo na nga war a mel, danañ la dugg jax-jaxal la, def loolu la bëgg di def, nga def ko ba pare di ko rëccu. Am na ñoo xam ne dañuy foyee seen bopp noppi di ko rëccu. Am na ñoo xam ne ñi nga xam ne dañoo xaru faatu, bu ñu wàccuwaat doon kenn mën leen a tax a xaru, ndax maam du seen sago. Waaw, bëri na yoo xam ne tamit ay sacrifice lay doon yoo xam ne li Yàlla xam doy na daal. Waaye li am solo daal mooy nit ñi daal nañ ko moytu te nañ moytu te aar seenu njaboot. Nit mag ñi bu njëkk dañ daa aar seenu njaboot, duñ leen sàgganee, dañ leen di fonk, di leen ay dox timis. Yu bëri bëri dañ ko daa aaye, yooyu nañ ca delluwaat. Am na ñoo xam ne bu timis jotee mënoo dugg seen kër ñaan xal bañ may la. Boo fa ñaanee xal luñ la may. Loolu ñu dëkk Tuubaa xam nañ ko baax baax, ba léegi am na ñu koy doxal. Am na ñoo xam ne boo ñëwoon di root timis, mënoo fexe bañ may la nga root. Yu bëree bëri am na yoo xam ne xam-xam la yoo xam ne mag ñi xëy na dafa nekk loo xam ne wàllu aada la, waaye aada moom ak diine dafa am foo xam ne dañu fay jaxasoo, ndax loo xam ne moom araamut, boo ko defee ngir mucc moom wàññiwul dara, waaye insha Allah.
Sëñ Fallou, xam naa point yi nga fi lim yëpp dana seqaat ak yow beneen jotaay boo xam ne si spécial ci loolu rek la ñuy waxtaan, mooy ci xam-xam yu ñuul yeeg façon sacrifice yeeg yi fi mag ñi bawoon nag te léegi defatuñ ko. Sëñ Fallou, tamaloon nga ñu nag di bu jamono tolloo fii nga xool wàllum ci jamono ji ci seet ak xeet yooyu, génn def ay sortie di wax ne lii ak lii dana am, sarax bi nangam nangam moo koy fekk. Élection yaa ngi jub si, politique bi coow li bari na. Ban jàngat nga gis ci élection yi?
Waaw, jàngat bi ma ci jàngat mooy ñaan suñu borom rek mu wàcc fi jàmm, ndax Sénégal jàmm rek moo leen jik, ndax benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye coow li moom dana bëri lool, waaye jàmm moo ciy mujj, ndax Yàlla dogal na ñun moom nekkuñ koo xam ne dañuy toog di xool mbiri président. Déedéet, nekkuñ koy xool di toog di xool mbiri président wala ñuy xool kenn. Ñun amuñ jotu toog di xoolal kenn koo xam ne te séqut ñun jëflante. Waaye bu ñu gisee loo xam ne dafa yitteel doomu aadama yëpp, nit ñëpp, waa Sénégal gépp bokk ko, muy mooy loola, war nañ cee wax suñu xalaat, wax ci li nga xam ne mooy leeral. Luñ ci mën ñu def ko, luñ ci mënul ñu bàyyi ko Yàlla, xëy na jéem ko wecc Yàlla neen dal. Li am solo mooy lii ñu xam ne gis nañ ko ci coow li, mooy coow lu bëri li fi am. Yàlla dogal na bi ñu koy gis tamit am na kilifa gu mag boo xam ne Yàlla dogal na jógee na fi, te kenn sikki sàkkiwul ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ñaanaloon ki nga xam ne moo fi toog tey mu nekk président. Kenn sikki sàkkiwu ko, xëy na bu ma déggee danaa xam li may wax. Kooku noonu gis nañ maanaam mu toog, président bi nga xam ne moo fi nekk tey ñëw toog, mu jëkkati ab jaaru génne ko ci poosam jox ko. Leen kenn ku nekk xam na ne jaaru li muy tekki, jaaru moom nguur lay tekki. Bi mu ko joxee muy dem, jaaru boobu amut coow, xanaa mooy bii jàll, xëy na di mbett nit ñi tax moom amut benn coow. Yàlla dogal muy dem, mu woowaat ko mu ñëw. Bi mu ñëwaat nag fekk naa gis nañu bëri ñoo xam ne dañuy xëccoog moom, ñu ngi toog. Bi mu ko génnee ci poosam di ko jox nag, coow li bëri na, ñoom tamit ñu koy xëccoog moom. Xam naa mooy coow li fi am nii, coow li bëri na, dana bëri, waaye jàmm rek moo ci mujj. Bi coow li amee, moom ci boppam kilifa gi daal koy jël dugalaat ci poosam, daal koy ñoddi ba mu ñëw, mu wéetoog moom, wax ko lu mu ko wax ne ko defal nangam ak nangam, boo demee nga ñëwaat. Ci biir loolu nag gis naa kilifa gi dem ñëwaat, waaye bi ñu ñëwaatee dafa mel ni maanaam deful li mu ko waxoon, moo tax coow li. Waaye bu defee loolu rek Yàlla mën naa dogal coow am te dana ko jot te coow du am. Waaye li am solo daal mooy coow li moom dana bëri moom, coow li dana bëri, waaye jàmm rek moo ci mujj. Maa ngi ñaan suñ mbokk yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu yëngu ci wàllu kurus ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu Alxuraan, ñoom ñëpp ñu def ay ñaan, ñi mën a saraxe saraxe, boo ko defee ñaan Yàlla mu def fi jàmm, def fi xéwal. Waaye réew mi moom jàmm rek moo ci mujj insha Allah, jàmm rek moo ci mujj.
Kilifa googu li nga gis ci gént gi, li mu ko digal maanaam sarax la, ay sarax la wala?
Waaw, loolu moom ay sarax la, waaye xëy na ñun du dafa am loo xam ne nag mbiri jàmm la, toog di weer mbiri jàmm nag day amul solo, ndax xëy na moom mbiri boppam la. Xëy na moom bu dee xam na ñu yëngu ci wàllu baatin, xëy na loola danañ ko leeral bu Yàlla dogalee tamit. Ñun donte xam nañ ñoo xam ne xëy na ci moom la ñu kii, waaye ñun loolu du suñ mbir daal, duñ toog di weer ay mbiri jàmbur wala mbiri baatin, ndax ñaan moom li am solo, li ci ëpp solo mooy sëriñ dañ koy jàng. Booy jàng sëriñ, li lay njëkk a jàngal mooy sutura. Mooy nit mën ngaa toog ñaar ñu bokk ndey ak baay ñu toog fii nga leen di seetal ñoom ñaar, faaw kenn ki day génn. Maanaam ñaan mayu la ñoom ñaar ñëpp toog nga leen di seetal, man loolu duma ko def. Ku Yàlla bind mënut a fexe ma defal la ko, ki ma lay seetal day génn, su ngeen ko mën yéen ñaar ngeen dem. Waaw, ñun noonu la ñu liggéey, ndax xam-xam bi ñu jàngal mooy xam-xam bi li ëpp mooy sutura, ndax bu dee loo xam wax ko moom yaakaar naa da nga wax lépp. Moo tax am na yoo xam ne moom duñ ko wax, dañ koy bàyyi noonu rek bu Yàlla dogalee ñu kii ci. Waaye liñ ci mën daal mooy ñaan gi nga xam ne mooy ñaan Yàlla moom, ñun nga xam ne suñu yëfi bopp la moom, dañ ci toog di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko mboolem jullit yëpp, barkal ko insha Allah.
Maanaam li waykat bi di wax naan taximaan xaw ma bu doon nett la, waaye xam naa sëriñ it de moom it bu doon nett li àdduna bi dana.
Waaw, loolu la, mooy sëriñ moom boo jëflante woon ak nit ci benn mbir nga toog di ko wax, loolu kenn du ko def, loolu dafa bokkul sax ci nite, ndax ku nekk ngay gis Kilifa gu nekk ngay gis, kilifa moo xam kilifa diine, moo xam kilifa aada, moo xam kilifa cosaan, ku nekk da nga ko gis mu ñëw ci yow ne la nangam ak nangam. Kooku nag bu fekkee da ngay nettali moom musiba day am. Waaye li am solo nag mooy li lay jàngal xam-xam. Waxuma nag ñi nga xam ne jànguñ xam-xam, man ñi jàng xam-xam ñoo tax may wax. Xam-xam ki ko jàng dem xam-xam, jàng xam-xam ak jàng sëriñ dañoo wute. Sëriñ dañ koy jàng, bi nga jàngee xam-xam ba noppi da ngay jàng sëriñ, xam ne yow mi sëriñ nga, dafa am loola war, loola nga nekk ci di góorgóorlu, nekk ci la nga war a nekk, am loo luñ lay digal, am luñ lay tere. Waaye waxi xëy bu moom bokkul ci wàllu sëriñ, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ndax ci tënk rek, comme Macky Sall ci wàllum gént googu nga gis te kilifa gu mag jox ko jaaro ba coow li am ci xeet yooyu, ndax day tegtale ni deuxième mandat bi daal lu yomb la ci moom, waaye sarax si moom fa bu ko génnee di deuxième mandat dina ko am wala?
Waaye xam nga loolu nag du ma ci wax, ndax loolu moom laa ya'lamul xayba illallah, xëy bu Yàlla rek moo ko xam. Waaye man li am solo mooy man damaa yor turu Yàlla di ko liggéey. Yàlla mosumaa woon benn mbir ma gis ko te Yàlla defaluñu ca comme nañ ñu ko waxee noonu lañ koy defee. Bu ñu ko defee noonu dañ ci am ndam. Waaye li ma gis nag mooy li ma gis noonu mooy li ma la wax, mooy coow lu am man moo tax may wax ngir sàkku nit ñi def ay ñaan. Waaye toog di wax ne président dana am deuxième mandat wala du ko am, kooku moom wax dëgg Yàlla dañ koy bàyyi ak suñu borom. Waaye li am solo daal mooy li ma gis nii moom, bu fekkee Yàlla dogal na mu def ko, mbir mi mën naa yomb ci moom. Coow li nag dana bëri moom, coow li moom bëri na lool, waaye bu ko defee mën naa yomb. Waaye nag wax dëgg Yàlla di wax naan am dana ko am ak du ko am, loolu moom bokkul ci mbiri xëy bu. Mooy li ma la wax rek, dafa am loo xam ne mbiri xëy bu la, bu la ko Yàlla mayee boo ko waxee. Dafa am kilifa gu mag nee na nit kuy feeñal ay karaama bokk na ci liñ lay wax li nga xam ne day xañe ijaaba ci tur Yàlla, mooy loo gis wax ko. Loolu moom day xañe ijaaba ci tur Yàlla. Léegi li am solo nag mooy dana ko am wala du ko am, kooku moom dañ koy bàyyi ci loxo borom subhanahu wa ta'ala. Waaw, dafa bokk ci sarti xam-xam. Mooy lii tamit li tax ma wax ko, waxuma ko ngir bëgg ku ma déglu wala dara, dama koy wax rek ngir leeral nit ñi, bu ko defee ñu def ay ñaan, xam ne coow li dana bëri waaye jàmm rek moo ci, ngir dalal xelu doomu aadama yi. Waaw, xam nga li ma la wax baax baax, loolu moo tax may wax loolu rek laa ci jublu. Waaye am na loo xam ne moom diggante borom bi la ak moom, digganteem ak boromam la, insha Allah. Loolu la, waaw.
Sëñ Fallou, bëggoon naa tamit nga leeral ma dëgg-dëgg ñi nga xam ne si dañoo umu, tëju, mënuñoo am dara, lan moo war ci ñoom, ay càngat wala lan la?
Waaw, xam nga umu moom ak tëju li koy waral dafa bëri. Nit ki doon umu ndax dañ koo liggéey. Am na liggéey boo xam ne bu ñu ko defee mooy ci xam-xamu batuta la nekk. Xam-xam boobu dañuy jël ñi koy liggéey, ñi liggéey xam-xamu batuta, ñi jàng xam-xam xam nañ la ma lay wax baax. Batuta xam-xam la ñi koy liggéey, alquran la ñuy jëfandikoo, waaye dañ koy liggéey jëfandikoo ci beneen xaal, beneen melokaan. Léegi boo ko defee ñuñu am na lu ñu jël loo xam ne deru jinax lay doon, da astaghfirullah, mbubb nit ki nga xam ne mbubb mi nga xam ne sol na ko. Moo tax mag ñi dañuy aaye lu bëree bëri nga jël sa mbubb, boo ko solee ba mu ràpp nga jël ko sànni ko, yu mel noonu dañ koy aaye. Faaw da ngay gas suul ko wala yu mel noonu.
Bu njëkk moo tax daal mag ñi daal, macha Allah, bu njëkk da nga doon gis seen yére yi nga xam ne soltuñ ko, da nga ko doon dajale ba mu bari, ñu gas ko ba mu xóot, ñu suul ko.
Waaw, loolu la.
Te léegi daanaka.
Waaw, loolu mooy li ma la wax rek, mooy mag ñi seen mbir yëpp dañ ko tegoon ci xam-xam. Am na ñoo xam ne nag boo waxee ñu ne la lii diine nangam sàngam, waaye diine ci boppam dafa am loo xam ne aada la. Xam nga loolu araamut, gas sa yére suul ko, loolu araamut, kenn mënta andi benn hadis ne araam na wala nangam sàngam. Léegi li am solo nag mooy ñoom comme que boo defee aaru, ñu def ko ngir aaru, sabab lu ci sabab bi la bokk. Alxuraan dane wa ataynahum min kulli shay'in sababan fattaba'a sababan, mbir mu nekk andil naa leen sabab bi, topp leen sabab bi. Léegi nag li am solo mooy yow da ngay topp sabab bi, mooy boo amee ay yére mu ràpp, bu ko jël nga boo koy mayee na nga ko may koo xam ne koo wóolu lay doon, koo wóolu, koo xam ne nit sa nitu boobu. Nit ñi bokk nañ ci seeni teraanga, bu ñu gisee ni dañuy yëkkati yére seenu soppe, dañuy yëkkati yére may ko wala yu mel noonu, loolu bokk na ci. Waaye seenu yére duñu yëkkati may ko ku ne, dafa am ñu ñu koy may. Buñ solee ay yére ba mu ràpp tamit dañ koy dajale ba mu doo gis mel na mag muy jëlu yéreem di ko sànni. Ndax yooyu am na loo xam ne boo ko jëlee nga bind ko ci dereti jinax la ñuy jël ñu bindee ko loolu noonu, suul ko ci bàmmeel. Loolu boo ko defee ki nga ko def dootu am dara, bu dajewuti ko ko dimbale. Buñ ko defee nag bu dajee ku jàng xam-xam yi nag, ndax loo gis lu nekk rek am na lu koy day ñàkk.
am sax day
Waaw, loolu bëri na ñoo xam ne dañuy am ñàkk. Dafa am yu koy waral nag, mooy cat da koy waral. Nit ki dana am alal lool, mu dajeeg benn nit, nit ko catu ko, mbiram yëpp yàqu, lu mu laal mu yàqu, ba mbiram yëpp mujj daanu. Am koo xam ne day am alal lool, rab jàpp ko, yàq alal jëpp, ndax da koy tegu feebar muy faju ba alalam jeex. Am koo xam ne tamit dañ koo liggéey, mooy liggéey bi bon bi ma la wax noonu. Am na ñoo xam ne dañ leen di dëj, ay jigéen ñoo xam ne dañoo war am jëkkër ñu dëj leen. Dëj googu nag day ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu doy waar la. Yooyu yëpp day ay xam-xam yoo xam ne daal xëy na du daj, du waxtaanee ko ci benn ay minute, day xaw a jafe. Waaye yooyu yëpp daal ay xam-xam la yoo xam ne xam-xam yu am la. Waaye nag Yàlla dogal nag ñun wàllu càngat yooyu, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am jafe-jafe lu jëm ci wàllu yooyu, bu soobee suñu borom subhanahu wa taala ñun dañ lay taxaw. Dañ lay taxaw mooy Yàlla dogal na jàng nañ xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yu ñuul yu yëpp jàng nañ ko. Ndax ilmu kulli shay'in afdalu min jahli, yonent bi nee na xam-xam boo gisee rek xam ko moo gën réere ko. Utlubul ilma walaw bi Siin, doon sàkku ji leen xam-xam donte da ngeen dem ba Siin, boobu Siin dëkk bu sori la woon. Li mu ci jublu rek mooy ngir nit ñi mën a dimbali xam-xam, jëriñu du dul dimbalante ak jaam Yàlla yi. Léegi li am solo nag mooy xam-xam boobu noonu ma lay wax noonu ci xam-xamu batuta boobu li ma xam nga am na xam-xam bu ñu naan xam-xamu jalañ, ñu di ko wax fétiche. Xam-xam boobu ñoom alquran la ñuy jëfandikoo. Alquran moom li Sëriñ Tuubaa wax rek, Alxuraan dane maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, bàyyiwul dara ci téere bi. Waaye na ngeen bàyyi xel ne summa ilaa rabbihim yuhsharuun, da ngeen dekki teew ci kanam borom bi. Loolu ñi tax muy wax mooy ñiy jëfandikoo lu baax taxul muy wax, waaye ñi tax muy wax mooy ñi nga xam ne dañ koy jël Alxuraan di ko jëfandikoo ci nen. Sëriñ Tuubaa ne huwa shifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abaahu turida saa hasratin wa nadami. Day saafara bépp jàngoro ci ku sukkandiku ci moom. Moom am fu wax ne kitaabu xayri wara aslul hulumi mahan. Xam nga li ma wax? Maanaam nee na Alxuraan mooy cosaani xam-xam yépp. Huwal kitaabu lasi man raddahu hurima. Téere la boo xam ne ku ko wan ginnaaw sa dara dox. Léegi li am solo nag mooy xam-xam yooyu noonu, ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo xam-xam yi ñun ci Alxuraan lañu jëfandikoo, ndax am na xam-xam boo xam ne boo ko jëfandikoo mooy boobu ma wax léegi, muy xam-xamu jalañ boobu noonu, boo ko jëfandikoo càmmooy càmm mbindum càmmoñ la. Man li tax ma jàng ko xam ko mooy dafa am ko xam ne dafa ñëwoon Touba, booba maa ngi jàng Alxuraan ba mokkal, bi ma koy jàng uma 10 at ak 20 at, ma nekk Touba di jàng Alxuraan ba mokkal, bi ma jàngee ba mokkal di bind, am koo xam ne dafa ñëwoon am ko ko bëgg ku ko bindal Alxuraan, muy wër ko ko bindal, Yàlla dogal ñu boole ko ak man, man mën na maa bindee càmmoñ ni ma mën a bindee ndeyjoor, ma di ko bindal loolu, booba maa ngi nekk ndaw di ko bindal, Yàlla dogal ni ma ko bindalee mbind ma gis ko kontaan ci loolu, ne ma yow moom sëñ bi li nga mën ne sax man mënuma ko. Yàlla dogal nag ci la ma takkee xarit, Yàlla dogal ndeysaan mu di ma woo, ma koy liggéeyal, ñu ànd maak moom, ma di ko jàppale ci yooyu, di ko bindal ba Yàlla dogal ndeysaan mu jàngal ma xam-xam yépp, nooy mën a yónnee nit pour mu dem yàq jinne pour mu yàq, ak bu yàqee noo koy defaree xam-xam. Waaw, lépp lu bon rek loo lu Alxuraan moom bàyyiwul dara lu Alxuraan wax. Am na ñoo xam ne dañu koy jël di ko jëfandikoo sax batuutaa bi ma lay wax nii, xam-xamu batuutaa bi, ñi jàng xam-xam xam nañ li may wax baax a baax, lu ci ëpp ay Alxuraan la, waaye doo bind bismillaahi rahmaani rahiim, doo julli ci yonent bi, dafa am looy bind, am na koy bindee. Li ci ëpp tamit da ngay jël Alxuraan duñu ko bindee ay sobe. Yooyu nag ay xam-xam la yoo xam ne daanaka du nit di leeral, waaye li am solo daal mooy ëpp naa jëfandikoo daal. Am jullit daal day xool lu baax, lu set, lu sell mu nekk ca, te xam ne dogalub Yàlla moom mooy sottal lépp, waaw.
Doy na waar, sëñ Fallou, yi nga fi wax nii yéeme na lool. Sëñ Fallou, bëggoon naa tamit nga leeral ma ci wàllum nopp, ndax daanaka comme ni ma la ko waxee woon rek, yomb na ci wax gi, waaye lu jafe la lool ci jëf nag, muy nopp, muy jàpp nit, muy góor, muy jigéen.
Waaw, xam nga sëñ Seex, noob moom day loo xam ne mooy noob dafa am noot, am noob ak noot ak wooj, yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne ci xeetu yu góor la rek. Wooj mooy nit koo xam ne dafa tukki, bàyyi tukki dem ci dëkk, nga wooj ko mu ñëw. Mooy nga wooj ko mooy nga def loo xam ne am na loo xam ne ñeenti baati Alxuraan la, min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa haddasiha wa basaliha, juróomi baat yooyu ci lañ koy liggéey, wut fu ay jigéen di dëbbee. Loolu sax xëy naa lu jafe la léegi, mooy dàggaal fi ñu naan dàgga, nga xam ne ay jigéen dañ fi dëbb, nga jël ko, boo ci dugalee turu nit ki di ko teg ko fa ñuy dëbb, li ñuy dëbb noonu day mel ne ci bopp bi lañ koy dëbb, fii ak ñibbisi wut du am jàmm. Doonte dëkk bi mu nekk am ndox la, dana xuus ci ndox mi jàll ñibbisi. Yooyu nag ay xam-xam la yoo xam ne
ay ñu lay déglu ñoo xam seen mbokk yi da ngay gis ku dem 20 at àll, ñu naan dafa lang, mënuñoo fexe ba mu ñëw.
Waaw, loolu bëri na, bëri naa ci ñu ma ci dimbale, ñu bëri bëri ñoo xam ne dimbale naa. Am na loo xam ne noot noob la. Jigéen ñi tamit maa leen di dénk nañ moytu, ndax loo gis lu nekk rek bu amee lu bon am na lu baax. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci fenn, ñoom xam-xam bu ñuul la ñuy jëfandikoo. Nit ñi tamit dañuy faral di wax naan xam-xam bu ñuul moo gën a gaaw. Déedéet, Alquran lu ko gën a gaaw amut. Ndax ñu nga dem ñuy jëfandikoo xam-xam bu ñuul, ci Alquran la ñuy jëfandikoo, waaye dafa am yoon wu ñu koy jaar bu bokkut ak yoon wi Yàlla gërëm. Léegi nag yow bul fi bàyyi li Yàlla gërëm dem ci li Yàlla gërëmut, na nga dem ci li Yàlla gërëm. Li Yàlla gërëm mooy lan? Mooy sa jëkkër bu fekkee da ngeen a nekk ñoo xam ne seen diggante daa neexut, wala am koo xam ne dalaa bëgg a takk, say mbokk lànk te mbokk ki teguñ ko ci diine, na nga dem ci ñi baax, ñi nga xam ne ay ñaankat Yàlla lañ, ñu ñaanal la Yàlla. Mooy am na loo xam ne xam-xamu lasaraar la, araamut, dara nekku ci, nga jël ko jëfandikoo ko, mën nga ciy jëfandikoo nit ki ba Yàlla dogal maanaam mu ñëwaat, nga nekk ci jàmm, te seen diggante dana neex te kenn duñu ko mën a yàqal. Loolu nag Alxuraan moo ko mën. Waaw, waaye jox nit noob mu jëfandikoo ko, noob googu ma lay wax noonu, am na yoo xam ne dañ cey boole rek, bu ko nit lekkee moom kese rek day am jafe-jafe. Waxuma la nañu boole ko, am na ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne am na ci, yoo xam ne man lijjanti naa ko, waaye wax dëgg Yàlla yooyu daal lu am la, waaw.
Dama doon faral di dégg léeg-léeg soxna suñu mbokk jigéen ñi ci lañ ko xamee woon, ñu doon defar ay façon noob yoo xam ne si bu fanaanee ñu ne bu ko jëkkëram lekkee rek day faatu ci sensé, moom moo gaaw ci rey nit. Yooyu ban façon noob?
Bëri na ay góor ñoo gis ñu am ay jafe-jafe ci wàllu biir, nga gis seen biir yi kii ñu naan leen ni ñu waxee noonu ay noos ak nangam sangam. Maanaam li ko waral rek mooy ay noob yu ñu lekk la yoo xam ne day des ci seen biir, ndax yu ay donj lay doon yu nekk ci biir bi di funkil seen biir bi. Bu ko defee yooyu nag li koy waral mooy dafa am ay noob yoo xam ne mooy xam-xam yi ma wax léegi, dafa am yoo xam ne yow da nga koy booleel. Am na ñoo xam ne dañuy jël seeni awra, seeni kii, seeni yaram, seeni we boole kook seeni karaw, fu ñu sax karaw ci seen yaram rek ñu dagg karaw googu boole kook seen we, saaf ko ba mu xam, ñu boole kook nob googu jox leen ko ñu lekk. Xam nga loolu dafa doy waar, loolu moom sëñ bi dara àdduna jëru ko. Léegi am na xam-xam yoo xam ne Alquran lay doon, nit ki am na ñoo xam ne da nga koy jël nga jëfandikoo ko, def ko. Am na ñoo xam ne bu ñu la ko defee dañu naan raxasee ko sa awra nga jox ko mu naan. Xam nga yooyu yëpp sobe la soo xam ne am na ñoo xam ne sax maanaam yu doy waar yoo xam ne daal xëy na ñun tudd ko ci suñu lamiñ day xaw a diis ci ñun, waaye yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne Yàlla dogal na lu am la, dëgg la, ndax Yàlla moom xam-xam bu am Yàlla moo ko wàcc. Waaye am na ñoo xam ne dañoo bàyyi li Yàlla Alquran wax rek, allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina sulumaati ila nur walazina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum mina nur ila sulumaat ulaika ashabu nar hum fiha xaalidun. Am na ñoo xam ne bu ñu dee def lu baax seen xel day dal, ñu nekk ci jàmm. Mooy Yàlla mooy kilifa ñi nga xam ne Maanaam dañuy jëf lu baax. Mooy ñi gëm Yàlla, Yàlla mooy seen kilifa. Da leen di génnee ci lëndëm jëmee leen ci leer. Ñi nga xam ne nag dañuy def kat ne ci leer yóbbu leen ci lëndëm, mooy ñi nga xam ne lu bon rek moo leen di bégloo. Am na ñoo xam ne duñ liggéey lu baax. Boo leen doon def damaa bëgg ubbiku nangam sangam, duñu la ci ñaanal. Waaye am na ñoo xam ne foo ñëwee damaa bëgg rey kii wala damaa bëgg def, damaa bëgg def la, ñoom loola lañ sawar. Loola nag seytaane moo dugg seen xol lënd ko. Maanaam li suñ tuwaar idil basiratu kam mislil basari yamnuha kasarati min nasari. Maanaam nee na gisub xol, xol dafa mel ni bët. Bët bu ci benn fepp suuf duggee rek da koy lëndëmal, da koy téye ba nga xam ne doo mën a xool. Da ngay gis nit bët bi di rap rapi, li ko waral mooy suuf mujj. Waaye xol tamit noonu la mel. Bu ca am na xeet yoo xam ne bu ci yàggee toq rek, bu yàggee day dem ba xol bi la dem, nga xam ne kooku doo defati dara lu baax, lu bon rek lay def. Loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw.
Est-ce que jàppoo ni nag nit ñi léegi ñoo xaw a yombalal sëriñ si nopp? Ndax boo xoolee comme ni nga ko waxee woon ci mag ñi bu njëkk, buñ masaan watu seen karaw dañ koy jël gas suul, buñ masaan lelle seen wey yi, wey yi dañ koy for dajale ko ba mu bari ñu takk ko gas ko suul. Waaye léegi daanaka da nga gis ku watu noppi karaw gi nekk ci mbedd ma, wey yi fam ko lellee fa la koy bàyyi dem. Loolu doon lu danger.
Waaw, loolu lépp mooy li ma la wax rek, maanaam mooy nit moom xam-xam dafa am solo, xam-xam dafa am solo. Nit loolu lépp nit ñi dañoo dem ba xam-xam léegi dafa sànku, daanaka ñu bëree bëri xamatuñ ko, fonkatuñ ko, ndax lépp dañ ko jàppee ay xuraafaat ak ay biddaa. Boo waxee ñu ne la biddaa la, li ay xuraafaat la, yu mel noonu moo yàq jamono ji. Waaye li am solo, mag ñi daal moom yooyu yëpp daal lu bokk ci seen yaram dañ ko daa sàmm bu baax a baax, ndax nit ki ngi jàppe ko lu bokk ci moom moo ko gën a gaaw ci jàpp ko pour def ko lu bon. Lu bokk ci moom moo gën a gaaw ci jàpp ko def ko lu bon. Am na ñoo xam ne seen yére ci lañ leen di takkee, am na ñoo xam ne buñ la, am na ñoo xam ne tey ci misaal comme mag ñi xam nañ ko, buñ masaan dem ci dëkk, ñi nga xam ne ñoo daa ñëw di sàcc seeg yooyu, di jëlee fi jàmbur yu mel noonu, buñ masaan ñëw ci dëkk ba, bala ñu faa ñëw di jël si, dañuy yebal kenn koo xam ne ci ñoom la bokk, mu ñëw yendu sa kër, jël fa, tàngal fa attaaya, tuur fa ndox ma, ndox ma mu fay tuur am na lu muy soxla ci yow, jël ko ci yow, bu ko jëlee bu demee bu la jàppee day jàpp. Yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne nit ñi dañ ko umpale léegi, moo waral yu bëree bëri di am léegi. Waaye Yàlla daal dogal na xam-xam yi mag ñi moom mi ngi fi ba léegi, te ba addunay tukki di fi jógee. Yu bëree bëri yu am ci ay jafe-jafe nag loolu moo koy waral. Ñu ngi ñaan Yàlla daal képp koo xam ne mi ngi déglu nga jariñu ci suñu xam-xam bi, ndax ñun li am solo rek mooy liñ bëgg mooy képp koo xam ne foo mën a nekk rek, ki nekk ba fa gën a sori ci àdduna bi nga xam ne mënut a agsi ci ñun, mënuñoo jot téléphone, bu déggee suñu xam-xam bi mën cee jariñu. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ne inna allazina yaktumuna ma anzalna min al bayyinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun. Ñi nga xam ne dañuy nëbb xam-xam yi nga xam ne wàcce naa ko ci àdduna bi ngir dimbalee ko nit ñi ci ak njub, ginnaaw bi ma ko leeralee ci Alquran ak bi ma ko leeralee ci buñ ne fil kitaab nag mooy Alquran ak mbooleem ñi nga xam ne mag ñi ak ñi nga mag ñi nga xam ne ay kàggu lañ, mag ñi ay kàggu lañ, ñooñu xam-xam bi Yàlla wàcce ci ñoom, ñun Yàlla jox ñu ko nopp ñu di ko nëbbu, Yàlla rëbb nañu, malaayka yi rëbb nañu, te mag ñu baax ñi ñëpp dañu rëbb. Moo tax lépp luñ mën ci leeral ko daal danañ ko leeral. Moo tax jamono ju nekk bu ngeen ñu wooyee ngir bëgg a waxtaan ak ñun ci xam-xam, ñu tànn waxtaan ak yéen daal incha allah. Loolu rek mooy mbir mi waaw.
Incha allah. Sëñ Fallou, xam naa point bu mujj bi mooy wàllum ngóora. Ku la xam-xam it da ngay yëngu ci wàllum ay ngóora ak yooyu. Jamono ji léegi daanaka ñi tële bari nan, gars yi leen mënoon mënatuñ ko, ñu ne lekk ci la leen lu ñu ko koy ji.
Waaw, xam nga wàllu ngóora moom day mbir mu doy waar moo xam ne li koy waral dafa bëri. Nit ki rab dana jàpp nit ba mu tëlee, nga xam ne du mën a jaxasoog jigéen, nga xam ne bu jaxasoog jigéen, bu gisul jigéen mën naa nekk ci jàmm, waaye bu jaxasoog jigéen rek day am jafe-jafe. Am na ñoo xam ne duñu yëg bànneex ci sëy ak soxna, sëy ak jigéen, waaye fi ñuy yëgee bànneex mooy bu ñu dee fooyee seen bopp, loolu rab a koy def. Am na ñoo xam ne dañ leen di takk xala. Takk xala mooy takk la xala nga xam ne mën nga dem ci ndaw suy nekk fa jàmm, dem ci kii bu doon jox. Loolu nag soxna yi ñoo koy faral di defante seen biir. Man nit ki mën naa tamit sëy mu bëri tamit dana ko waral, nit ki ak màgge tamit dana ko waral. Waaye ñun daal lu ci mën di am ci loolu, ñun nekkuñ ñoo xam ne dañuy defar ay garab di jaay. Yàlla dogal na ñuy jëfandikoo mooy képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am jafe-jafe boobu, bu Yàlla dogalee nga jokkoo ak ñun, dañuy jël sa tur ak sa tur waajur bu jigéen. Boo ko defee xool li la dal lan moo ko waral ba noppi, bu ñu ko xoolee ba noppi lañ ci war a def ñu def ko. Yàlla dogal na tamit liñ ciy jëfandikoo, mag ñi nee nañ képp ku ko jëfandikoo mën ngaa jëfandikoo 10 jigéen ci génn guddi, te kenn ku nekk da nga ko jox àqam. Loolu nag Waaw, loolu nag mbir la moo xam ne loolu misaal la pour leeral la ne la maanaam loolu maanaam lu doy waar la, lu yéeme loo xam ne te boo ko jëfandikoo tamit nekkul loo xam ne tamit da nga koy jëfandikoo tey man bu subaa doo man, déedéet.
Boobu am na doole de.
Mbir la moo xam ne boo ko jëfandikoo Yàlla dana dogal da nga am jàmm. Leneen ngay waxati, waaye wàllu kattan moom doo ko waxati. Kattan gu damaa tëlee yooyu moom bu soobee suñu Borom doo ko waxati, ndax dalay aar. Te ba bokk na ci nit li gën a yéeme mooy dafa am lu muy faj ci doomu aadama. Mag ñi wax nañ ne dana faj 10 feebar ak benn yoo xam ne dafa nekk ci doomu aadama. Loolu nag ay mbir la yoo xam ne ay xam-xam Waaw, déedéet, du sunguf, ay yëf la yoo xam ne da nga koy togg.
Wala saafara su
Waaw, ay mbir la, waaw, yoo xam ne da nga koy togg. Buñ koy jëlee liñ la ko joxee moom luñ mën a yónnee la, loo xam ne fu nit mën a nekk mën na ca jot, fépp fu nit mën a nekk daal, te Yàlla dogal nga mën a kii, nga mën a jot ay ñaan, nga xam ne bu ñu la ko posté wala nga am ko la ko yónnee nga mën cee jot, wala foo mën a nekk nga xam ne mën ngaa ñëw jël si ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam moom, bu ñu la ko defalee boo ko jëfandikoo moom leneen ngay waxati wala, waaye tawatu sëy moom du la ko waxati insha Allah.
Macha Allah. Sëñ Fall, waxtu bi dab nañu, nga tàggatoo rek, waaye xam naa bëggoon naa ci tàggatoo bi nga leeralaaleel ma lii, parce que dama fee ñëw fekk fi lu mel ne Daal ci sémmiñ lañ ko xamee woon daanaka ma fekk ko fi, bëggoon naa nag nga gën ma koo leeral ba xam lii lan mooy njariñam.
Lii moom kenn ku nekk xam na ne aw sémmiñ la. Ñu koy tuddee faj sémmiñ, am na ñu koy wax tamit faccu Sàll. Mooy am na ñu koy wax faj Sàll, mooy li nga xam ne mooy nekk ci bant bi pour nit bu bëggee gajj dara wala yu mel noonu. Lii nag li ko tax a jóg mooy mag ñi, man lépp lu may jëfandikoo rek ci xam-xam yi mag ñi lay doon. Mooy lii maanaam képp koo xam ne Yàlla dafa dogal ñu liggéey ko, ndax bëri na ay liggéey yu am ci doomu aadama yoo xam ne li koy waral mooy saytaane moo koy dugg wala rab wala yu mel wala ñu njabar ko. Lii nag képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu bind la ñu bind mu war a ànd ak moom, ñu jox la ko nga tàngal ko jëfandikoo ko, incha Allah taala bu Yàlla dogal nga tëdd bi da nga jóg. Képp koo xam ne naruta wér du ko jëfandikoo, loolu la mag ñi nee na képp koo xam ne naruta bu defaree saafara si bu ko waree jëfandikoo day tuuru wala mu yàqu, waaye moom képp koo xam ne jaar na ci sa yaram jàll moom bu soobee suñu borom incha Allah taala Yàlla dana la musal ci mbooleem tawat yi nga xam ne mooy lu mel ni njabar ak saytaane ak yëpp da koy dindi. Loolu nag moo tax Yàlla dogal ñu kii ko, Yàlla dogal na xëy na da nga ko fee fekk ndax daa am ñu ko war a liggéeyal nii moo tax nga fekk ko fi, waaye incha Allah. Waaw, waaye moom dañ koy faral def, moom dafa am ñu koy faral di defal, mooy koo xam ne yaayam Caam lay sant, baayam sant Caam, yaa mooy yaay Caam baay Caam ñooy faral di defar yi, waaw ñooy defar lii nii, waaw. Ñun li ñu ciy jëfandikoo, waaw, yaay Caam baay Caam daal moo koy defar. Bu ko defaree nag incha Allah taala ñun buñ ko defee am na yoo xam ne dañ ko ciy bind fii ci kii bi nii, buñ ko jëfandikoo nag jël ko ki ñu koy jox, buñ ko booleeg lañ koy def, lañ koy booleel, dañ la koy jox nga teg ko ci taal ba mu tàng, bu soobee suñu borom boo ko jëfandikoo rek Yàlla mën na la dimbali bu baax a baax incha Allah. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di sant sëñ Babacar mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp kër gi, di la sant yow sëñ Cheikh, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi moom yàgg nga ñu soññ ngir ñu defal ñu émission. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu taxawlu bu baax a baax, di sant sëriñ bi nga xam ne moom nga àndal, di sant mboolem ñi ñuy seetaan ci biir réew ak bitim réew, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.